Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi almuhtadin. Mbokki Asbab TV, ñu nuyu leen ci nuyu lislaam muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di leen wax ba tey ne képp ku ci am ay laaj mën na ko yónnee ci commentaire yi ngir ñu mën cee taxaw indi tontu yi wér incha allah. Tey nag ñu dellu si dars yi doon def, muy dars ci ci jàngalante suñu biir suñu wàllu diine wala ñu ci nafar suñu wàllu diine. Tey bi war a doon suñu juróom-ñeenteelu jotaay, ñu war a waxtaan ci àtte sharia yi. Ginnaaw ba nga xamee ne wax nañ kan mooy mukallaf, wax leeral ko, waaye wax yi nga xam ne moo war ci moom ak yi xaraam ci moom. Kon foofu tudd nañ fa baatu war, waaye tudd fa baatu xaraam. Kon ñu war a xam lan mooy li war ak lu xaraam, ba tax ñu ne mukallaf yi dafa war ci ñoom, yi dafa war ci moom, yi xaraam ci moom. Loolu moo ñu dugal tey. Kon ñu daal di dem ci àtte sharia yi, xool lan moo ci lu xaraam wala lan moo ci lu war, muy sunu darsu tey bi. Àtte sharia yi nag juróomi xaaj la, juróomi xaaj yoo xam ne mukallaf bi moom lañuy sàkku nag mu taxawee ko. Mukallaf bi nga xam ne jullit la, ndax jullit ñi lañuy wax ak, kon moom mukallaf bi lañuy sàkku mu taxawee ko. Àtte sharia juróom yooyu, bi njëkk mooy farata. Am na loo xam ne dañ ne loolu farata la. Bu ko defee farata moom dafa war ci mukallaf bi mu def ko. Waaw, waru kaa bàyyi lu dafa am ngànt boo xam ne war naa tax mënu kaa joxe wala mu war kaa bàyyi. Kon farata dafa war ci moom, bu ko defee nag am ci tiyaaba, waaye su ko bàyyee te amul benn ngànt day am bàkkaar. Farata yi ñu mën cee joxe lu mel ni julli ak yu demee ni ki noonu, woor ak yooyu. Farata yi nag ñaari xaaj la. Am na farata yi jëmm, mooy lu ne, mooy loo xam ne ku ne yaa koy defal sa bopp, ak li ñuy tuddee faratay doyloo wala boog faratu kifaaya, mooy li nga xam ne kenn du ñëpp ci bokk yam ci jullit ñi, mooy farata la ci ñëpp, waaye nag ñëpp mënuñu kaa defandoo. Kon day am ñenn ñu ko def rek mu wàcc ñi ci des. Yooyu lu mel ni jàngale, liggéey, jiite wala fay nuyoo, jullee néew, yooyu day am ñu ko taxawee ci jullit ñi mu wàcc ñi ci des. Waaye jullit ña buñ mànko woon na bañ kaa taxawu def ko, jàngale Alxuraan ak yi demee ni ko noonu, kon ñoom ñëppay bokk am bàkkaar. Bàkkaar nag buñ ko waxee def lu xaraam da koy waral. Kon ñaareelu xaaj bi ci àtte sariya yi mooy loo xam ne dañ ne xaraam la. Lépp lu xaraam mukallaf bi da kaa war a bàyyi lépp, waru cee def dara ci tey, lu mu ci def ci njuumte da kaa war a tuub jéggalu ko. Kon lu xaraam bu ko defee da ci am bàkkaar, lu mel ni sàcc, naan sàngara wala njaaloo ak yu demee ni ki noonu. Ginnaaw ñaar yooyu, ñetteel ba ñu mën a wax ne mooy lu ñu sopp, loo xam ne def ko moo gën, waaye nag boo ko deful doo ci am bàkkaar, waaye soo ko defee des na si fay tiyaaba. Kon nga def ko daal mooy li gën, lu mel ne naafile yeeg yu demee ni ki noonu. Wala boog ñeenteelu xaaj ba mooy lu ñu sib. Lu ñu sib nag buñ ko waxee mooy loo xam ne mooy safaanu lu ñu sopp. Bàyyi ko moo gën, waaye boo ko defee doo ci am bàkkaar, waaye nag boo ko bàyyee dana la ci defal tiyaaba, kon bàyyi ko moo gën. Loolu mooy lu ñu sib. Lu mel ni ay lekk laaj wala soble bu ñorut, loolu dañuy faral di joxe yu bari ci ay exemple, waaye bari na. Bu mujj bi nag ci xaaj àtte sariya yi mooy loo xam ne dafa jaadu, lu jaadu maanaam wala lu dagan. Loolu nag ci nit ki lay aju, ci jullit bi lay aju, ci mukallaf bi lay aju. Bu ko neexee mu def ko, bu ko neexee mu bàyyi ko. Def ko tuyaaba du ko ci fekk, bàyyi ko bàkkaar du ko ci fekk. Kon ci moom lay aju rek. Xanaa mu def ko jublu ci tiyaaba, ndax nit ki moom lépp lu muy def jublu ci jaamu Yàlla rek mën na ci am tiyaaba. Waaw, waaye nag déggewuñ ci tiyaaba, déggewuñ ci bàkkaar. Loolu nga xam ne mooy lu jaadu. Lu mel ni lekk ak naan, kum neex boo xiiful nga bañ a lekk, soo marut nga bañ a naan, waaye kenn doo si wax da nga am tiyaaba wala da nga ci am bàkkaar. Kon yooyu mooy yi nga xam ne mooy àtte sharia yi.
Wax naa la farata nag ñaari xaaj la, mooy faratu aynin, ñu naan ko faratay jëmm, ak fardu kifaaya, ñu naan ko faratay doyloo wala faratay mbooloo, pour ñu gën kaa mën a dégg rek. Waaye da ngay faral di dégg ñu naan sunna, sunna, sunna. Sunna mooy lan? Ci te sunna waxoon ko ci yii nii, jàppal ne sunna daal boo ko doon jël mën nañ kaa jëlee ci luñ sopp. Luñ sopp boo ko xoolee ci beneen anam da lay jox sunna, waaye nag bu ne dañ kaa sopp rek yem ci, kon sunna bi moo koy ëpp doole. Ñu bàyyi ci xel. Kon loolu ñu indi woon tey muy sunu darsu. Di leen gërëm bu baax, di gërëm it ustaas yi nga xam ne ñoo fi def waxtaan, ku mel ne ustaas Omar Niang, waaye ak Serigne Khadim Sall Bichri. Moom nag temps yi dafa xawoon a am problème moo tax ci wàllu portable am, moo tax déggu leen ko ci makaarimal axlaax yi. Waaye ustaas Cheikh Tidiane Top tamit ñu ngi koy gërëm bu baax, waaye di leen ñaanal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.